Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information.
Roi des arènes dañu defar pour Siteu. Siteu bañ koy defar di sonn ndey si moom. Roi des arènes taxoon ñu koy defar, mais du lii.
Coly, noo gisee làmb ji? Coly, noo gisee làmb ji? Coly, noo gisee làmb ji?
Benn yoon. Day wax mboolem lu ma naan am te bu ma ko bokk ak yow, Yàlla bu ma ko am. Bëri na mbër yoo xam ne bu sa chantage demee million rek, mbokk yi dugg ci. Waaye moom li may jox sax da koy xeeb. Moo tax aw ma sago ci moom. Xale bu gore la te moom laa mujjee formé nag. Mais xale bu neex a àndal.
Te dañoo jël bëre bi, xeex bi, gàllaaj bi lépp jox ko Balla.
Mais bu ngeen seetaanee sama interview, man gaw ma lool. Lu ñu wax ma ne ñoom ay champion lañ, mais damaa yegg si. Te ku ma ci ñam di nga ma respecté.
Waaw.
Waraat leen vidéo yi, man loolu rek laa doon wax.
Loolu nga waxoon barki démb nga ko.
Maanaam man nangu ma mbër bu man Siteu, gaw ma ko. Donte ñoo ñëpp ay champion lañ. Waaye man gaw ma ko man Siteu jamono yi ñu toll.
Mais père, loolu foo ko tegoon?
Mën naa bëre.
Waaw.
Xale la, am na sañ-sañ. Champion esprit la te am na esprit bi.
Waaw. Mais bi mu jàppee gëmoon nga ne day jeex wala?
Non, Siteu du ñun xam nañ bërekat la. Daa mën a bëre.
Waaw.
Te li ñu gën a intéressé mooy xeex bi. Ne nañ ko bàyyi, bul bàyyi mu agressé la.
Waaw.
Bu déclenché dajale ak moom.
Ok.
Mais lépp yow la.
Mais kat
Mais ëllëgu Siteu fan la?
Waaw, ëllëgu Siteu bugguma ci wax te yeggaguma. Ndax fi ne dañuy fêter suñu victoire. Mais li ma wax rek, yegg na au sommet. Ci kaw gaa yi la jëm rek.
Am na ñu ne Tapha Tine de.
Na ñëpp waaj. Ci seen kaw laa jëm. VIP. Nañu waaj, yàlla mi yegg si na.
Yalmin yegg si na.
Nga ni ma ñëpp bëre Siteu, nga ni ma nekk na ku jàpp ne dafa yomb te yomb, nga ne mën nañ naa ëpp xaalis, mais Siteu le jour bi dina wane lu làmb musul
Waaw, yow waxoon naa la ko ne la Siteu ku ko ñam respecté ko, nga ne ma Balla Gaye, ma ne la ñoom ñëpp defe naa loolu laa la waxoon, tey laa ko gën a dëggal.
Loolu nga ma
Ñoom ñëpp ay champion lañ, mais nanguwuma ku man Siteu, nanguwuma Non, xale la, am na doole, am na gëm-gëm, mën naa bëre.
foo teg loolu, père? Mais tey
Ay mbokkam ñi ngi koy bàyyi xel di ko jàppale ak waa goxam, mais loolu mooy làmb.
Mais ni mu bëree tey daa ñeme Balla Gaye.
Non, mënul ragal Balla. Balla boo ko ragalee da lay agressé daan la. Balla foog nga ñeme ko pour mën a bëre ak moom.
D'accord. Est-ce que pare ngeen tey pour clarification seen combat ak Modou Lo?
Waa, xam nga nag man bëgguma avancé comme ci adversaire, ndax la Siteu tollatul fu may dem jëlee avance rek andi, ndax dañ koy waxtaanee staff bi wax. Mais ginnaaw ba dañoo am ndam lu rëy noonu di fêter sunu victoire, damay bàyyi bay bañ yegg. Mais li ma la mën a waxal daal mooy yegg nañ au sommet.
Daan Balla Gaye moo dàq.
VIP yi nañ waaj, lu ñu waaj doyul.
Mais yow daa am loo ma waxoon, daa am loo ma waxoon.
Yalmin yegg si na.
Nga ne ma daan Balla Gaye moo dàq roi des arènes.
Waaw, non, Balla day ndaanaan.
Waaw.
Jaar-jaaram mbër mu ne mi ngi rêvé ba rek moom. C'est un grand champion.
Macha Allah.
Waaw.
Tey ñoom ñooy nekk la crème de la lutte demain. Thiatou Yoff na gëm boppam, continuer liggéey, dina egsi au sommet incha allah. Mais Doudou Sané nañ ko bàyyi xel bu baax.
Am na solo. Ñu doon ay jaam nag, saa yu indi mbër dama daan wax naan leen séntu naa sax indi mbër ñu doon ko mu daanu.
Waaw.
Parce que Yàlla mooy maye te moo la mën a wan lu weex ba ñëpp gis ko mu def ko mu ñuul.
Dëgg la.
Est-ce que yaa may dégg? Preuve laa lay wan. Nga xoolal sa bopp, gis nga.
Ay saa. Cey saa.
Kii kan la? Lu ma loo lan loo gis?
Loo gis, waaw.
Ma ne ko lan? Siteu.
Siteu.
17 heures la 35.
Ah, 17h35, lamb ji ñëwagul boobu. Sib dégguñ ko.
Te 3 heures du matin laa ko woo téléphone ne ko jug leen seen lamb ji rek ngeen di def. Barke Serigne Sall.
Kon kii ku ci kii ku jege Balla la kon.
Mais loolu xam nga tey xam nga tey dama lay wax benn secret nga xam ko tey. Ak lu mën a xew ci àdduna. May Yàlla dafa yaatu. Suñ borom ay mayam dafa yaatu.
Ku mën a maye la.
Xam nga lan moo dul wàccaat ci kaw suuf? Ab yonent.
Dëgg la.
Moo dul wàccaat ci kaw suuf gannaaw Seydina Mohamed, yonent dootul wàcc.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mais wàllu yaa ngi dox ci biir suuf, ci kaw suuf ba léegi. Suñ borom ay mayam mi ngi koy tasaare ci doomu aadama bi ba fii may wax ak yow. Nañuy nangu dogalu suñ borom bi. Nit moo sol jotu la bu ko solol sa nawle.
Cey.
Man lu ne laay dund, lu ne laay gis, mais man dara dérangé wu ma.
Mais temps yi saa xeex bi bari na de.
Waaw, mais dara Yàlla la di ko ñuy xeexal, Yàlla ma def ni ma mel di.
Waaw.
Man samay waajur juruñu ma man kese. Ba ma demee ba am sama ngërëmul ndey, am sama ngërëmul baay, tabaxal leen kër, dugal leen ci. Sama baay ñaanal ma, sama yaay ñaanal ma, ma yor sama njaboot. Wax dëgg Yàlla ci laa sant Yàlla.
Sant Yàlla.
Amuma problème àdduna daal.
Ok tey Siteu la.
Lamb man amul lamb lu may fay, man maay jël sama alal di ko ci def.
Ok, di ci def.
Parce que ngor laay ànd ak ñun. Man wallaahi lazim mbër boo gis ma ànd ak moom ñëw ci lamb, barke Seydina Muhammad, waatal ne Sa Touba ngor la ànd ak moom waaye du alal.
Dëgg la.
Man maay jëlaat sama alal au contraire di ko def ci mbër.
Ok, mais barki dem de waaw, oui ma waaw.
Yéen waxuma la sax mbër, waaye ñu dul mbër sax di ñëw ci milieu lamb sax, man damay jël sama alal di leen ko jox.
Ok, mais des fois tamit mbër génn ñëw sànni la xeer de, mbër daanu ñëw sànni la xeer.
Waaw, xam nga loolu at mook àdduna am. Lu Yàlla amul, yonent bi amu ko, Serigne Touba amu ko, maam El Hadj Malick amu ko, nit mënu koo am. Mënuma am lépp nag, ñëpp mënuñ laa bokk bëgg.
Dëgg la.
Gis nga tey bu la fukki nit bañee, téeméeri nit bëgg nañ la.
Dëgg la.
Jëlal ñi la bëgg nga jàpp leen te bàyyi ñi la bañ te xam ne ab nattu la. Munoo ami noonu ba ëppale ko yonent bi, am na ñu ko gëmul te moo gën ñëpp, Yàllaa ko sàkk ne mooy ngën gi mu def.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la. Duñ la teelu yàgg, duñ la teelu yàgg.
Non, yooyu dérangé ma.
Balla lan moo ko daan?
Non, sérieusement nag, Siteu dafa lamb, dafa lamb si tey, indaale lamb ji,
Dafa làmb si. Ok. Ah, daf koy indaale.
dafa indaale lamb.
Du luñ lijjanti fii.
Gis nga arène nationale bi kenn moomu,
Dëgg la.
kenn moomu ko. Siteu dafa lamb tey ba pare Balla Gaye blessure dab na ko ci biir combat bi, mu nëbbu ko.
Moom Balla.
Balla tuusul, yéen xam ngeen li ma leen wax. Tey bu doon lambi keneen la, sañ na koo yàq, sañ naa taxaw ne du bëre comme ni mbër yëpp di def.
Dëgg la.
Mais rek loolu nag ay bagage la, lamb moo baaxoo loolu.
Jëm ji. Ñëwul.
Sa Touba bi nga naan Siteu du booy kenn. Loo ko si mun
Fan la ko tegoon?
Parce que dama ko dund. Man dama ne la, man dama taxaw fii, dugg naa jon waar, ndax dégg nga wax la xa jaxasoo na ma ak ñoom diiraan lamb la ma doon gis, ma di ko taxaw di ko wax devant public. Lamb ja man ma préparé combat bu ne, combat préparé Ama Baldé, préparé Boy Niang, préparé Siteu, mu yomboon ci bëtu nit ñi, mu diis ci ñun, ñu xam dem ba xam lamb ji fi mu ñu toll. Yéen a gisal seen bopp. Ñun lamb dañ koy topp, te man li ma leen wax chaque jour rek, ñun ay jàmbaar lañ ci lamb parce que dañoo ragal gàcce moo tax. Wallaahi dégg nga ko.
Mais gàllat est-ce que feeñ na si làmb ji?
Dafa gaañu, ndax feeñ na ci lamb
Gàllat feeñ na si làmb ji seen diggante ñoom ñaar, waaw.
Xam nga la moo tax ma téye li ngay wax ci sama waajuru jigéen.
Siteu ñibbi na, toogul plateau ndax dañ na ko saa yoo daanoo toog plateau, looloo tax tey toogul plateau. Siteu ñibbi na. Laa ilaha illallah. Siteu làmb la Balla Gaye duma ne ko daan ko, waxoon na ko. Ay waay Siteu Siteu toog plateau ndax nee nañ ko saa yu la daanee nga toog plateau, duma na Balla daan ko. Laa ilaha illallah. Waaw.
Du néew.
Waaw.
Barki Serigne Fatou Mbacké, dama ko wax gaay gaay gëmuñu ko. Siteu suba lañ koy comprendre.
Waaw.
Na Sénégalais nangu ne daa daan Modou Lo. Sénégalais nangu.
Moo gisee combat bi ñëpp ne woon bu ko Balla jàppe, waaw.
Ëpp doole mën ëpp mystique.
Waaw.
Lépp ñu la.
Ataay fan ngeen jëm?
Bàyyi nañ bëri.
Ah de.
Daan Modou Lo daan ko bëri.
Waaw.
Ku daan Modou Lo daan ko bëri. Koy bëri. Kan nga bëri.
Jaayef bii noonu waa jàmm gën tey jël nañ ndam li. Siteu lamb la Balla Gaye duma na ko daan ko. Laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah bi jël bu rëy. Ana Père Max.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.